Tey jii ci bis bi bu ca kanamee, Mamadou Mouhamed Ndiaye dina ko xóotal ci revue de presse bi. On démarre ak L'Observateur. L'Observateur mi yeewu tey ak lii mu tuddee avancée de la mer, géographie, n'est-ce pas? 8 mois après la houle, le chaos perdure. Loolu la L'Observateur xëy xam ne tey, Fatima.
Pape Cheikh, L'Observateur dafa xëy rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne yenn ci gox yi ñu ngi koy dund ginnaaw houle bi nga xamante ne amoon nañ ko fii, Pape Cheikh. Bu ñu fàttalikoo, ci mois de septembre la woon ba kër yu bëri ca Bargny, Hann Montagne 6 ak Thiaroye-sur-Mer daal di ndox mi daal di woon ko nangu. Mu ne nag ñi fa des dëkkee dëkk fa ba léegi ay jafe-jafe la ñuy dund, ndax ba léegi daal ñu ngi tiit géej gi ñëw nangu li des ci seeni kër, ba tax na ñu ngi woote wàllu.
Ay jafe-jafe yoo xamante ni loolee jot nañ ci waxtaan sax jamono yi nga xamee ni mbir moom mu ngi doon am diggante Hann Montagne, Thiaroye-sur-Mer, Rufisque ak Bargny. Boobu ba tey nag ñoom ñi fa dëkkee ñu ngi dund ay jafe-jafe ndax ndox mee demoon ba moom seeni kër. On en a souvent parlé ak Fama Thioune ci dëkkuwaay, érosion côtière, réchauffement climatique, dem ba ay dëkk di am tremblement de terre, yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci wetu ndox yi, géej gi di ko moom. Donc ñoom ba léegi ñu ngi dund ay calvaire. Je pense qu'un jour dinañ dem seetiwaat leen pour xool naka la ñuy dundee jafe-jafe yooyu noonu. Direct Info tey xëy na ak hôpital Aristide Le Dantec, appareil de radiothérapie obsolète et souvent en panne. Mu mel ni hôpital boobu dafa feebar, te pourtant ñu feebar dafa war a dem faju. Direct Info di ñu xamal, Fatima, ci xëtam ni deux grandes tumeurs dans la lutte contre le cancer.
Ci xeex bi nga xamante ne, Pape Cheikh, sumb nañ ko ngir rek cancer wàññeeku bu baax a baax fii ci Sénégal. Direct Info nag ne du yomb, ndax ñaari jumtuwaay yu ëpp solo yi nga xamante ne moom la ñu war a jëfandikoo ngir rek xeex boobule feebar daal di benn bi dafa panne, beneen bi dafa màgget, ba tax na yéenekaay bi di Direct Info xam le ni kilifa yi war nañ cee taxaw, ndax cancer moom mi ngi gën di doy waar ci suñu réew.
Coow lu fa amoon, coow li fi amoon fan yee la ñu tuddee ko coowal Panama Papers. Libération def ci xëyaat: pas d'officiel sénégalais impliqué, paraît-il, dans l'évasion.
Waaw, loolee mbirum Panama Papers la, Pape Cheikh. Libération moom ci loolee la xëy xam le ni amul daal kenn koo xamante ne doomi Sénégal nga te gis nañu daal ne yaa ngi doon yëngu ci wàllu évasion fiscale. Loole nag yéenekaay bi di Libération moom moo ko xamle, nee na amul kenn daal koo xamante ne mën nañu wax ne officiellement moom laale na ci mbir mi.
Abdoul Mbaye dugg na ci géewu politique bi, dina nas partem fileeg samedi. L'ancien premier ministre lance son parti. Loolu la ñuy lire ci xëtu yéenekaay bi di Quotidien. Nataalu Abdoul Mbaye d'ailleurs moo nekk ci une bi. Abdoul Mbaye dans l'arène, loolu la ñu bind.
Dans l'arène politique plus précisément, Pape Cheikh, moom mi fi nekkoon premier ministre bu président Macky Sall nag, ñu ne samedi daal dina lancer ab parti am politique, taxawal parti ngir moom it mën a bokk ci jongante palub njiitu réew yi nga xamante ne dina am fii ci Sénégal ci atum 2019, waaye laata loolu législative yi.
Ñu jàll ci li Zoom xëyee tey, ñu tuddee ko plaidoyer contre la signature des APE, le silence troublant des leaders de l'opposition sénégalaise.
Lu soxal APE yi, Pape Cheikh, yéenekaay bii di Zoom lu mu xamle moo di ne ñi féete ci kujje gi fii ci Sénégal tekk tekkaaral la ñu def ci mbir moomule. Moo ne de waroon nañ ci àddu, ndax lu soxal réew mi la, lu soxal développement wu réew mi la, lu soxal koomu réew mi la, waaye boobu ba léegi enjeu yi nga xamante ne am na ci ñoom yeyuñu ci yàbbi dara.
Yéenekaay bi di Enquête xëy na amal ab gëstu ci ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy tuumaal ñu laale ak li ñu tuddee terrorisme. Joxaane ak ñamu àndal, yéenekaay baa nga ñuy xamal ñu nga Rëbës, acte de terrorisme, blanchiment de capitaux.
Ñoom ñoo nga ca Rëbës. Yéenekaay bi di Enquête moom moo ko xamle. Moom moomu ñuy duppee Joxaane ak ñeneen ñu mu àndal, Pape Cheikh, ñu téye woon leen ca Niger, mujj leen extradé, indi leen fii ci Sénégal. Ñu ne nag léegi ña nga ñu denc ca Rëbës. Li ñu leen di toppee bokk na ci wàllu terrorisme, waaye itam wàllu koppar yoo xamante ne blanchiment de capitaux, ba tax na daal yoon mi ngi ci seeni mbir.
Ab coow am na ci armée bu Sénégal. Laas moo nu ko xamal ci xëtam. Ñoo ngi ci liir ni 75 familles de militaires menacées d'expulsion grognent dans l'armée.
Grogne dans l'armée. Yéenekaay bi di Laas li mu xamle moo di ne am na daal ñoo xamante ne mi ñu ngi koy njortu ci biir, ndax am na lu ëpp 70 njaboot yoo xamante ne ci l'armée bi la ñu bokk. Boo moyul nag fa ñu dëkkee dañ leen fay génnee. Li ko waral nag, Pape Cheikh, mi ngi ci biir yéenekaay bii di Laas.
Ñu jàll ci Populaire, xëy na tey ak ambassadeur bu France nekk fii ci Sénégal, Pagano.
Lu fi xew mu dugal ci làmminam, waaye moom nee na rëccuwul lenn, amul lenn loo xam ne ni dina ko dindi ci ay kàddoom, ndax muus muus lu tudd. Loolu ñoo ngi koy lire ci xëtu yéenekaay bi di Populaire, l'ambassadeur de France sans remords.
Jean-Félix Paganon, Pape Cheikh, ne rëccuwul dara ci li nga xamante ne waxoon na ko mu soxal coowal Karim Wade ci bi ñu koy atte, ne Sénégal waru ko daal bàyyi moom Karim Wade, ndax moom njort nañ ne lu ñu koy toppee moom moo ko def. Ba tax na nee na rëccuwu ci dara, ndax nag boo gisee muus danga naan Muusa gi.
Voilà, moom bi mu nekkee Sénégal ba tey, bu coowal politique amee mu dugal ci làmminam, bu coowal justice amee mu dugal ci làmminam, waaye bàyyi nañ leen ak Rama Yade ca France, n'est-ce pas? Merci beaucoup Fatima Ba Diakhaté, ñu ngi.